Say mbokk nga teel a yëglu. Ababacar, ndax xam nga ne sàcc biteelu saafara jàmbur, nit mën na ci dem kaso?
Ban saafara?
Saafara, biteelu saafara. Mi ngi mel ni nga fekk may sa mbay wala Aliou ba teg saafaram rek nga jël ko.
Saafaram bu la maamoon jox.
Waaw.
Nit dem ci prison.
Dem ci kaso. Ndax loolu mos nga koo yëg?
Non, musuma yëg loolu.
Kii ngay waaj a dégg neen dafa am saafara boo xamante ne ji yor na ko 25 ans, biteelu saafara. Saafara ba bëgg naa xam sëriñu kii
Xamoon naa ni genre problème yi tey dina ma dal. Dama fàttee léemu, dama julli rek génn, dama fàttee léemu tey.
Nee na daal, nee na.
On naa ni ci yaay yem. Saafara bu def 25 ans.
Nee na biteel bi de yor na ko 25 ans, biteelu saafara.
Lan la ci def moom?
Ah, nangu ko wax de, waaye xam naa de saafara bi defoon na. Moom daal saafaram la yor. Benn xaritam ki ko sàcc nag xam na ko, ñëw jël xaalisam ak biteelu saafara bi.
Eh, saafara bi kon am na lu ci ne.
Nee na mu laaj ko ba sonn, mu bañ koo jox, mu yóbbu ko polisu Pikine.
Bi mu demee, lu mu wax?
Bañ demee expliquer cas bi, ñu laaj waa ji ndax yaa ko jël, mu ne waaw.
Saafara bi.
Waaw, ñu téye ko fa. Nee na ci ëllëg sa ñu woo ko ne ko ñëwal signer papier parce que dañu koy déférer.
Pour saafara.
Waaw, ba ñu ko déférer, waa jay wax ba léegi de. Mandat dépôt ko, jugé ko, mu toog, waa ji romb ko place am ne ko procureur bi bàyyi na ma. Waa ji nag Aba nee na day metti rek, waaye biteelu saafara moom dana génn. Aba, déglu.
Dafa am sàcc bu sàcc sama xaalis, sama téléphone, sama butéelu saafara. Ma jàpp sàcc bi, yóbbu ko police buntu Pikine. May leen wax leen sama diggante kii balaa muy ñaaw. Ñu ne ma lan moo leen boole? May leen dafa sàcc sama xaalis, sama téléphone, sama butéelu saafara. Butéelu saafara bi maa ngi ko yor 25 ans, 25 at maa ngi ko yor butéelu saafara bi. Loolu la ma sàccal. Police yi ne ko ndax lim la waxal yaa ko jël? Muy leen waaw. Ñu ne ko delloo ko li nga ko jëlal, mu bañ. Police yi ne ma demal. Ma dem 2 jours, ñu woo ma ne ma bu subaa à 9 heures nga ñëw police ba. Ma ne waaw. Ci suba c'est tombé lundi, mooy troisième jour biñ ko téye foofu. Ma dem, ñu jox ma papier yi, ne ma signal papier yi ndax kii dañ koy jàllale. Ma signé ko, ñu ne ma su la tribunal wooye nga woy ji. Ma ne d'accord. Ñu def 2 semaines. Dimanche bi passé, le 25 août, mu ñëw fekk ma sama place, sàcc bi ci boppam nuyu ma, ma fay ko. Ma ne ko lu xew, nu mu demee ni? Mu ne ma procureur bàyyi na ma. Ma ne ko lu tax mu bàyyi la? Mu ne ma dama teye 2 semaines, jeudi bi passé la ma bàyyi, parce que nee na ma dama wone ma léegi da ngay waat wax dëgg, su fekkee li la tuumal yaa ko def wala defaloo ko. Nee na mu waat ne moom moo ko def. Mu ne ko kon jégal naa la, ndax borom plainte bi jégal na la, retiré na plainte bi, jégal na la, moo tax mu jégal la. Retiré ma plainte, jégalewuma. Ni la demee. Procureur nag butéel bi xamul fu saafara jóge, xamul kan moomu jox butéel bi. Léegi nag bàkk na njaag te xamul njaag. Butéel bi du muccee noonu, du réere noonu, du seddee noonu, ndax woo na ma ci guerre règlement de compte man moom ak ki ma jox saafara bi, te dara du sedd. Su ma ne waaw mooy waaw, su ma ne déet mooy déet, te dama ne waaw, dama koy guerre ak moom ba saf sàpp, te defet bi si moom lay fare. Barke ba seen mi wara loolu moom su ko leeree rek muy jàmm, si mu def ko ci boppam. Comme day jaay doole, danaa ko jënd ba wis ko. Loolu laa bëgg mu dugg ci boppam bi. Dama bëgg rek ngeen teg ko xalaas yéen waa RFM ba mu dugg ci boppam bi. Teg leen ko, bu leen wàññi, bu leen soppi sama baat, bu leen ci teggi dara.
Am na yuñ ci teggi nag, parce que da doon tëkku procureur bi, te comme xaw ma ban procureur la, munoo faa dem di laaj wala lii, mais am na ñu ci teggi. Donc comme dafa wax buñ ci teggi dara, am na luñ ci dindi, muy fi muy tëkkoo procureur bi.
Waaw Ndiaye.
Waaw.
Ki sàcc saafara bi, benn du yóbbu saafara bi, du ko yóbbuwaat.
Du ko delloo de.
Ki nekk ci kanam procureur, procureur bàyyi ko mu ñibbi. Kooku nu muy yóbbuwaatee saafara bi?
Billaay.
Bu dee saafara bee tax ñu bàyyi ko nag mu dem ñibbi, kii du delloo. Bu kii bu ko saafara bi taxee ñu porté ko plainte, yóbbu ko police, jàllale ko ba procureur atte ko te delloowul saafara bi, du kii mooy delloo saafara bi.
Saafara nag bu am 25 ans, li ma ci jaaxal mooy waa ji ku ko joxoon saafara bi anam.
Non, déggoo mu ne guerre bi man ak moom la ak ki ma joxoon saafara.
Kon kooku mu ngi fi.
Mi ngi fi.
Ba tey.
Mi ngi fi.
Mais Ndiaye, saafara 25 ans, nga ànd ak nit ku la xam, mu sàcc sa xaalis, jëlaale saafara bi, xam na utilité saafara.
Moom sax xaalis bi ñoru ko de, moom biteelu saafara bi la bëgg.
Xëy na ay Ndiaye, ki ana paawam bi. Dafa dem, dama faa bëgg a dem rek.
Léegi nag li ci jaaxal mooy saafara, maanaam sàcc saafara jàmbur dem procureur bala su doon man dama koy naan.
Lan lay naan?
Saafara bi.
Saafara bi naa Ndiaye, bu dee da nga koo naan, damay ragal mu jox la ay force yoo xam ne yeneen force la. Saafara bi xam naa ne di xëy di ko laal, loolu mooy njëriñu saafara si.
Mi ngi noonu léegi.
Man waa ji yor saafara bi laa bëgg xam fi ñu toll nii.
Ah, man de li ma koy digal mooy na delloo Li ma koy digal.
Ma conseillé ko, dama bëgg waxtaan ak moom. Mu may ma ci saafara bi tuuti. Delloo. Ndiaye, Ndiaye, ànd ma ak yow de.
Xam na sama benn mag système Maria nee na lii du dëgg, saafara bi foog ñu lijjanti.
Noonu saafara bi moom Ndiaye moom dañ ko war a waxtaanee moom.
Ah.
Ndiaye bu mu ko delloo de. Man conseillé ma ko de.
Alalu jàmbur, Alalu jàmbur.
Moom laa lay wax Ndiaye, am na alal yoo xam ne du alalu jàmbur de. Ndiaye, ku liggéeyul, xëyoo gontuwoo, ñu ne balaa laa Yàlla di jox daf lay boole ak nit ku la jox. Yàlla joxul kenn direct.
Waaw, du wàcc di joxe, waaw.
Yow xëyoo, liggéeyoo, gontuwoo, nga tëdd sa kër di nelaw, di yeewu yeewu, jàdd ci bopp koñ bi, gis saako xaalis wala benn mbuus bu def xaalis, nga for ko. Ndiaye, manqué weesuwul wër di laaj ku moom lii wala ku sànni lii, parce que yow war nga xam ne war ngaa am ci wërsëg yi, te yow amul ku amoo directeur, amoo patron, parce que liggéeyoo, amoo ku la Yàlla di booleel. Yaa moom loolu.
Waa déet, problème ma pour nga xam ne yaa ko moom.
Waaw.
Da ngay gàddu saako xaalis bi di laaj, boo gisul borom.
Waaw.
Nga soo xam ne yaa ko.
Ndiaye, fii loo fi laaj ci am borom.
Waaye loo gis am na borom.
Yaa moom loolu kon. Jël rek noppi.
Déedéet, déedéet, loolu foo ko teg?
Ndiaye, moo tax gis nga vie yi ñuy expliqué nii, moo tax baax na. Yàlla baax na.
Xoolal, dama am problème parce que xalaas bii di ñëw dafay am solo. Boo ma bu fekkee nag nee nga ma di nga ñëw àjjuma suba, mën naa ko bàyyi ba suba auditeur, parce que moom li muy dénoncé dafa am lu ñu def jabaram, def ko umpaañu jabaram. Waaw, te nee na nag.
Yaa ngi wax lu yàgg, umpaañ.
Am nga umpaañ?
Am naa umpaañ.
Am ngay bàjjan?
Am naay bàjjan.
Ah d'accord.
Am naa yooyu yëpp.
Waaw, kon baax na, parce que yi nga nekk ci dëkk bi yëpp comme bàjjan du ko def.
Am naa yëpp yi ngay wax yëpp am naa ko.
Léegi ah, nee na dafa am ku ko woo ne ko Wave lay liggéey, wax ko données yi nekk ci téléphone bi yépp, ba jëlaale xaalisam yóbbu. Mu woote waa Wave, waa Wave ne ko du ñun. Léegi nag jëlee nañ ko 100 000 francs, 103 000 et quelque, te nee na def nañ ko umpaañu jabaram, xam umpaañam moom. Mu doon nag bëgg alerter pour gars yi wax, mais bi ci topp laa lay indil muy bu gën a doy waar.
Ayca.
Kii ma lay indil ci xalaas bi, benn waay la boo xamante ne ji dañuy changer baat bi nag, parce que xam naa kersaa ko jàpp. Waa ji dafa am jabar, am problème ak jabar ji, jabar ji dem, mu bëgg jabar ji ñëwaat. Mu waxtaan ci ak benn xaritam, xarit boo xamante ne ji li tax sax mu wax ko ko, nee na xarit bi day ànd ak mbër mu siiw, donc bu ko waxee affaire u gàllaaj da koy gëm. Nee na xarit bi ne ko am naa sama benn paa boo xamante ne ji mën na la ci ñaanal, soxna si fu mu nekk day ñëw. Waa ji gëm ko, ne ko léegi booy dem ci paa bi dama koy wax. Benn jour copain bi woo ko ne ko maa ngi ci paa bi ma la doon wax. Fa la dégâts yi commencé. Déglu.
Daf ma amoon soxna, bi defee mariage ak léegi mi ngi bëgg a yàgg. Ñu dem ba si yàgg, maa moom ñu am ay problème, ñu am ay problème yi xaw a critique sax. Après léegi moom sama benn xarit ma expliqué ko sama problème ak yëpp ak sama soxna, mu ne ma moom de incha Allah am na mara boo xam ne su ma boolee moom di moo defee li may def, incha Allah diggante bi dina mel na melaatoon te dina ñibbi. Ma ne ko waaw baax na, yow tur wooy dem si paa bi wax ma ko. Jour bi mu dem si paa bi, mu woo ma ne maa ngi nii si paa bi toog. Ma ne ko woo ma jox ma paa, mu woo ma jox ma paa bi, ma waxtaan ak paa bi, paa bi ni ma damay dina seet affaire bi. Léegi bi ñu paree, paa bi ni ma léegi affaire bi seet naa ko, léegi da ngay jënd daam sarax yoo war a génne. Ma ne ko sarax yi ñaata la ak weexal gi? Man ma non, weexal gi de garaw, weexal gi weexalu seet rek la, garaw, loo joxe baax na. Ma léegi ma yóbbu, mu ne ma léegi naa joxe 50 000. 50 000 nag moom mooy sarax bi. Ma yëg ko suur boobu 55 000. Mu ne ma léegi kon mi ngi tàmbali liggéey bi. Léegi mu tàmbali liggéey bi, mu toogaat, ma toogaat 3 heures de temps, xam nga 2 heures de temps, booy bi waat ma ne paa bi moo la soxla. Ma ne ko waa jox ma ko. Ma waxtaan ak paa bi, paa bi ni ma léegi commencé na liggéey mi am foog liggéey bi daa am leneen lu mu laajaat. Ma ne ko waaw loolu la la? Mu ne foog mu jënd benn xar, xar bu weex, xaru benn melo. Ma ne ko waaw amul problème. Mun ma xar bi ñaata la jar? Mun ma xar bi 70 000 lay jar. Ma yow yëpp ma wéebaat ko 70 000. Seen dégg ñu demaat ba ay heure ngoon yooyu boobu ne neet lépp mi ngi si, neen mi ngi si liggéey bi. Ñu demaat ba ay heure ngoon, sama xarit bu waat ma ni ma paa bi tamit encore dala soxla. Affaire xaw maa jaaxal, mais booba Jaaxle naa, mais tamit boobu wóolu naa ko sama xarit parce que yàgg nañ maa moom pour mu ne xam musuma xalaat ne man dana ma def loolu, musuma koo xalaat si àdduna sama dama def la. Après ma paa bi dala soxlawaat, ma ne ko waaw, amul problème. Léegi paa bi waat ma ne ma encore naa ko yóbbante waat si ngoon gi, naa ko yóbbante waat 70 000. Ma ne ko 70 000, wax dëgg Yàlla moom dina xaw a metti si man de. Mais man boobu comme que dugal naa sama xaalis pare rek, bëgg naa li may lijjanti lijjanti ko. Ma ne ko loolu dina xaw a doy waar de. Man dugal ko rek, moo ma si gën a poussé. Mu dugal ko, mu ne ma dugal ko rek, paa bi li mu lay defal bu ko defee balaa suba, noonu la ma ko wax, balaa suba. Paa bi sax loolu ma wax carrément, li ma lay defalal su ma la ko defalee du fa fanaan. Man ma gëm ko rek ak sama xarit bi ma boolee moom. Léegi ma ne ko léegi 70 000 de mun ma koo yóbbante, mu ma ko léegi yóbbantel 60 000, dinaa ko mottali. Ma yóbbantaat ko 60 000, mun ma liggéey bi ne incha Allah di léegi mu pare. Ma ne ko baax na kon. Léegi ma toogaat li des si guddi gi yëpp déggaatuma paa bi, dégguma booy, parce que paa bi mosuma koo jot, man booy bi rek laa doon woo, sama xarit bi. Des si guddi gi yëpp déggaatuma ba ñu xëyaat ba si suba kay 11 heures mu woo, mu ne paa bi da koo woowaatoon mu ñëw. Ma ne ko baax na, mu ne ma xaaral ma joxaat la ko. Mu waxaat paa bi ni ma léegi naa ko jox 60 000 encore. Ma ne ko fi mu toll père, mu ne ma ne ko mënu maa joxe benn dërëm, comme que toll na ba fii moom garaaw sama, même su ma dee perte sama xaalis man mënu maa dolli benn dërëm, mënu ma koo dolli nag. Ba léegi sama xarit bi ne ma léegi moom dina ko mottali, bu ko mottalee léegi après ma fay ko. May ma jàpp ne man li may defalal dina baax rek. Ma ne ko man sax dama ne ko dinaa la fay, garaaw jox ko kon mottali ko dinaa la fay. Léegi mun bu li muy def moom instant yi benn sarax bi doom bu ko génnee léppay baax. Ma ne ko sama xarit bi ne moom ne dana ko mottali, comme que dugal naa sama xaalis bari moom dina ko mottali. Ma ne ko waaw baax na, mottali ko, moom mottali ko. Ñu toog 3 jours, ma woo ko, ma ne ko waaye sa paa bi li ma waxoon gisaguma si dara de. Non non, paa bi du waxantu, mun ma du waxantu. Ma ne ko waaw gisaguma si dara ba léegi la wax dëgg Yàlla. Ma toogaat encore moom benn jour booy bi waat ma ne ma 50 000 yi ma la joxaloon paa bi, ah danga koy lii quoi, dam booy bi mi ngi ko koy laaj, ki mi ngi ko lebal mi ngi koy. Ma ne ko man nag waxuma la nga leb, yow yaa toog ba mu neex na nga leb, kon nag fexe la lijjante paa. Man maa war a wax, waxatuma yéen ngeen ma defar dina la defaral. Paa bi neen dina ma defaral li may defaral, su ma ko defaree même pas 2 jours dinaa ko gis. Tey ñu ngi si 3 jours gisuma dara, gisuma résultat ba léegi. Ñu toogaat une semaine ba 2 semaines ba tey gisuma résultat. Bu ma laajee booy bu naa ma wal paa bi, wal paa bi tam musuma jot paa bi. Man moom moo daan dem si paa bi di ma jox paa bi may wax ak moom. Léegi moom nekkatul sama kër léegi. Léegi dama koy woo duma ko jot, lekk na sama xaalis, mënatuma koo jot, mënumaa jot paa bi parce que damaa jot benn numéro paa bi benn laa ma sa woo, jotuma ko, woowatuma ko ba léegi. Léegi nag mi ngi noonu nag, lekk na sama xaalis, li ma bëgg gisuma résultat, gisuma dara. Tama li ma lekk la su ma xaymaa fi ne li ko manqué 200 000 bariwul. Man sax li ma lekkal métti na, métti na ma, méttiwuma daal, mais daal ni ma ko defee moo ñaaw, naqaree ma trop ba si kanam Yàlla. Man daal bëgg naa moom ñu waxal ma ko fépp moom ba ñëpp xam ko ne xam ne duñ def ko lu baax. Lekk na sama xaalis te man ba tey gisuma résultat ba léegi. Foofu may xëy ni gisuma résultat, maa ngi koy woo jotuma ko. Sama xarit bi boo gisee day ànd ak ay mbër yi, ay mbër lay àndal, am na mbër bu mag bu muy àndal nag. Man sax loolu xëy na sax loolu sax moom ma gën a yokk ci confiance. Bu nee ma sëriñ rek damay jàpp ne moom xam na, parce que day dem si yu mel noonu.
Gis nga semaine bi yëpp mbir yi abus de confiance, amitié lañ ciy indi. Kii noonu la ko xaritam def Ababacar. Mais man nag jàpp naa ne lii mu ci daj nii peut-être bu ko dajoon ci jabar ji mu dellu si waat.
Sama xalaat nga nekk di wax.
Aha di.
Li mu yóbbu ci paa bi.
Waaw.
Bu ko yóbbu woon ci soxna si ak ay wax yu neex, buy ñibbi du ko fa bàyyi.
Jarul sax yéene bi, jarul sax xaalis, maanaam yéene bi ak effort bi mu ci def, parce que nit woo la passe téléphone wàcc dem yónnee xaalis def lii lu ne nga dugg ci ak yaakaar bi. Je pense que bu bàyyi woon loolu lépp dem wax ak soxna si wala mu wax ak mbokku jabar ji, peut-être dina jotaat ci jabaram. Léegi nag liñ ci mën a jàng mooy sûrement jabar ji mi ngi déglu, te bu déggee kii dina xam kan la, donte changé nañu baat bi, na xam ne jëkkëram soxlawaat na ko.
Ah mais soxlawaat na ko, mais tamit awul fi mu war a jaar de.
Waaw, mais léegi nag raison de plus femme bi war ko wax fi mu war a jaar, parce que kii dem di wut sëriñ ñu ñaan beneen bis topp nag dafa def erreur sax. Gis nga même bu dajee woon ak ku mën a ñaan, mu ñaanal ko ba booy ba jabar bi dellusiwaat ci kër gi te ñëwul ak ci coobaree boppam. Bu affaire bi mu demaat.
Ñaan gi bu yàqoo Day dellu ba
Benn deuxièmement mooy mën na faa nekk liñ naan nit ki lu mu yóotu na doon lu gën ci moom. Mën naa ñëwaat fekk ay caaxaana ko indi wala li ko indi du lu naturel, mais dund bu doy waar la ñuy dund.
Ba pare lu xewaat mu foog ni ñii ñaan ñoo ko mën a lijjanti.
Waaw, loolu it mi ngi ci. Loolu it mi ngi ci.
Lu xewaat day gis nga ñoom du ma wax sax moom mi ñëw parce que ay problème man mën naa ko bañ a xam, mais ñi nekk ci sëy njaay ñu ci bari dañuy fooyee sëy ba problème am ñu teg ko ay pas ñoo ko mën a régler.
Ñoo ko mën a régler.
Benn femme dafa dem seeti benn sëriñ, sëriñ si ne ko Saafara bi ma lay jox, jox ko benn saafara, ne ko li ma lay jox nii, xoolal sa borom kër lu mu bëgg nga ko koy toggal, di ko ko defaral, mais balaa muy lekk na nga ci def lii, balaa muy naan na nga ko ci def.
Muy li mu ko jox.
Loolu.
Baatu saafara bi rek.
Saafara bi la ko jox. Saafara bee, non, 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 saafara bële. Ba pare ne ko fu mu toog, toogal ci wetam, xoolal lu ko neex nga ko dee ko waxtaanal, del ko fak moom, de reetaan. Bu wàccee, bàyyi sa yitte yëpp, ñëw toog di waxtaan ak moom. Ndax waa ji daan def bu wàccee rek day sangu, summeeku, changer yére, dem grand place wala dem fenn. Loolu metti soxna si, mu dem di wuti ay ñaan.
Pour waa ji toog.
Pour waa ji toog. Paa bi wax ko li mu war a def yëpp, maanaam muy xool ay ginaar la borom kër gi bëgg, ay yàpp yu ñu saaf, ay fruits de mer, maam chaque jour ak plat bi muy def, dressé, ñëw teg, lal table, defar ay jus yëpp teg. Paa bi ne ko bul juum ba jox mu lekk te doo ci def sunguf bi. Balaa muy joxe lekk day def sunguf. Mu ne ko yan jus la bëgg? Mu ne ko bëgg na jinjeer, bëgg na orange, bëgg na jus mangue. Moom pour moom borom kër moom amul leen lu mu bañ, moom yooyu yëpp la bëgg. Mu koy defaral yooyu yëpp. Njaay, saafara bi jeex.
Ye.
Borom kër gi changé, toog, dematul fenn. Maam bu wàccee sangu, pyjama wala fanaanu kaayam lay sol, toog, ñuy lang waxtaan.
Kooku daa dajeeg sëriñ bu mën.
Dee dellu ci sëñ bi, saafara bee jeex.
Waaw.
Bi mu delloo ci sëñ bi, fekk mu collectionné benn 1 million di ko may sëñ bi, ndax dafa kontaan. Nan ko saafara bi nag jeex na, da nga may joxal. Sëñ bi ne ko joxuma la saafara dara, ay sunguf ne yaa sëyul woon.
Gamme universelle.